Mbokku internet du B Plus TV, ñoo ngi leen di nuyuwaat, di leen ziaraat encore, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp. Tey ñu ngi fii Diamaguène si seen deuxième numéro émission Gëstu Mbër. Ku wax Diamaguène, xel yëpp dafay dem si tarkindaa bu mag ñu koy wax Siteu. Gars yi naan Baye Fall bi, ñi naan yalmin bi, lu ne lañ koy tuddee. Waaye nag tey dañuy si tarkindaa yi lañ ñëw, am benn tarkindaa si tarkindaa yi, moom lañ jël si tey, ñëw seet si ko, doon koo xamante ni ku jige Siteu la. Tey kooku mooy Thiatou Fora. Ñuy ziaraat sunu kilifa diine yi, moo xam Tiwaawan la, Touba, xalifa yi nekk Tiwaawan, xalifa yi nekk Touba, xalifa yi nekk Medina Baye, xalifa yi nekk Limaamu Yoff, xalifa yi nekk Ndiassane. Sunu xalifa, sunu kilifa diine yëpp ñu ngi leen di ziaraat bu baax a baax a baax. Di nuyu ñëpp, di ñaanal ñi nga xam te ne ñoo tëdd si lal hôpital yi, Yàlla fëgg seen bopp ban jug. Sunu way dawlu yi, ñi nga xam te ne ñoo ñu jiitu, Yàlla leen Yàlla yërëm, taxaar leen àjjana. Ñi nga xam te ne ñoom la caabi féete ginnaaw, maanaam ñi nekk si kaso yi, ñu ngi leen di ñaanal ñu génn seeg jàmm, delluwaat seen situation, te li ñu nekk Yàlla génne leen si. Ñi nga xam ne dañoo nekk, am na ñoom dañoo nekk si ay nattu rek moo leen dal, dañuy ñaan Yàlla teggil leen nattu yooyu noonu. Di leen ñaanal daal. Di ñaan jàmm si réew mi. Gëstu Mbër la ñu wax tey, ñu jël si Thiatou Fora, waxtaan ak moom. Thiatou Fora, ñu ngi lay nuyu. Ginnaaw bi ñu la nuyoo, ñu bàyyi la nga nuyoo bu bokku internet yi B Plus TV.
Bisimilah, auzu billahi mina seytaani rajim, bisimilah rahmaani rahim. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant monde entier, di sant Sénégal, di sant képp kuy doomu aadama rek ak fépp foo mën a nekk quoi. Di la nuyu, di nuyu waa Diamaguène Sicap Mbao Fora, ah. Di nuyu tamit waaw Tarkindaay, di nuyu waa are bi fii. Muy are am rond point Valdo ak borom café gi ak Baye Fall yi toog yëpp. Waaw, di nuyu tamit sama mbokk Haalpulaar, bandiraɓe Haalpulaar kala neɗɗo to wawi wonde mbiyo mbimi mbiyami mi salmini, mi juurima, mi ñaguima duwaw, di la bëggee yow ah bu baax a baax a baax, di la dalal jàmm, di lay wax nag bisimilah jàmm fii si Diamaguène are am.
Kon gars yi, seen présentateur la, ñu fàttali ko waat nit ñi, maanaam Ibrahima Mbuub la, mooy seen présentateur. Waaw, kon ñu jëm si première question bi. Thiatou Fora, bëggoon nañ xam Thiatou Fora fan nga bàyyeekoo, ndax Diamaguène la wala fan la, fan nga bàyyeekoo, Thiatou Fora?
Waaw, man maa ngi bàyyeekoo Diamaguène Fora. Waaw, bu ñu nee Diamaguène moo ëmb foo, moo ëmb fii yëpp. Maa ngi juddoo Diamaguène, fii nga ma fekkee, fii laa juddoo, yaroo Fora, màggee fii.
Waaw, ñu seetlu ni yow ba nga nekkee mbapat dañ la doon dégg, maanaam da nga amoon coow làmb, waaye ñu seetlu ni bi nga duggee arène mel na ni coow li dafa wàññeeku. Loolu ndax loolu da nga koy dëggal wala daal?
Mooy bëree mbapat dama amoon coow làmb.
Maanaam coow làmb da nga amoon coow foo ay toll dégg caat, dañoo force yooyu boobu loolu. Maanaam ba nga nekkee mbapat yow, da nga bari woon coow làmb, foo toll dégg Thiatou Fora, Thiatou Fora, Thiatou Fora ambiance, Thiatou Fora bëre, Thiatou Fora si lépp. Mais seetlu nañ bi nga duggee arène dafa mel ni rythme bi dafa xaw a wàññeeku. Lan moo waral loolu? Wala boog da ngay dëggal loolu wala déet?
Ah, peut-être kon yow sa gis-gis la ak gis-gisu nit ñi rek. Ndax bi ngay bëre mbapat moom la doon topp du bëri. Boo demee bay bëre arène, da ngay jógee ci compétition nationale dem ci international, parce que mbëru arène mooy loo xamante ne nit day nekk ba fu nekk ci àdduna bi di la seetaan à travers ci télé bi wala ci YouTube bi. Waaw, pour man nag coow làmb fa la tàmbalee. Xëy na nag booy mbapat, xam nga rek mbapat mooy loo xamante ne dañ see weexoon dung. Xëy na loolu la woon ñu am coowal làmb mbapat, mais tamit daa am lu ñu def tamit si mbapat, ñëw ba tamit di ko continuer si arène bi quoi. Waaw, pour man nag coow bi wàññeekuwul de, xëy na mbapat moo bëreetul fii rek.
Waaw, bëggoon nañ xam kañ nga sentir sa bopp ni damay dugg arène, kañ nga dugg arène ak kan nga njëkk a bëreel, ndax défaite nga si am wala victoire nga si am? Kooku lañ bëggoon xam.
Kañ laa sentir bëre arène mooy damaa dem stade fekk samay morom di bëre rek. Waaw, bu Siteu bokk na ci ma ñi ma gën a couragé ma bëre ji arène quoi. Parce que damaa dem stade fekk muy bëre. Ma ne man kii pourquoi pas muy bëre te arène te man mënumaa bëre arène. Te kii man amul dara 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 lu nit di xool ci moom te newul ci man. Champion la, mbër la, kon man war naa war a mën a bëre. Waaw, ci laa ñibbi ne Siteu damay bëre arène. Dañ ma doon reetaan sax bi ma ko waxee. Naan ma xaaral, dafa teel, dafa teel. Man leen bëre lu teel de. Instant yi dafa war a jot ñun ñu bëre. Looloo tax ma am yëg-yëgu dem bëre ji arène. Loolu kese la.
Waaw, léegi sa premier combat, kan nga ko si bëre, kan nga ko si bëre, ndax victoire nga si jëlee wala défaite nga si jëlee?
Sama premier combat Safara laa bëreel, mais maa ñaax quoi.
Waaw, ba léegi sa palmarès, bëggoon nañ xam sa palmarès si wàllu làmb.
Waaw, sama palmarès, huit combats laa def. Am cinq victoires, deux défaites ak benn sans verdict.
Huit combats nga am.
Huit combats. Cinq victoires. Ak benn sans verdict ak deux défaites.
Ak deux défaites. Mën nga si citer quelques mbër yi nga xam ne yaa leen daan.
Waaw, daan naa kii ñu koy waxee sax saa Khombole. Daan nëpp, daan caatu rëbës. Daan trompeur bu Kër Massar mbooloo. Te mu nekk buun. Daan Alliance Baldé.
Ok, Alliance Balde moo nekk sa défaite, sa victoire bu mujj.
Waaw, moom.
Maanaam léegi yow, kan ak kan moo la daan si wàllu lamb?
Safara moo ma daan ak kii. Ak Ardo.
Waaw, beneen bi mooy ñu bari ñu ngi wax naan Thiatou Fora dafay bari lu muy yee fitna. Ndax loolu moom bu àndee Siteu yaram bi dafay tàng, wala boog yëg-yëg la bu mu xam te ne bu nekk si moom, wala boog nit ñi dañ koy waxal lool rek amul?
Daa mel li nga mujjee xam moo am de. Nit ñi moom dañ lay xool nii rek juger la nu leen neex. Parce que sénégalais moo mel noonu. Su gisee sax nga yóbbu sa kanam bi feneen, mu ne kii dafa bon wala dafa sadik. Su gisee ngay reetaan reetaan bu bëri, ñu ne kii dafa ñàkk fayda. Kon nag ñoom luñ bëgg. Nit mënoo ko gis te dundoog moom bëgg ko juger loo xamul, déedéet. Xëy na ñoom seen gis-gis la ñuy wax rek. Waaw, mais ñun duñu ay yeekatu fitna. Parce que fitna moom, pour man, ku ko yee da nga koo xamul. Liñ naan ay du yem ci bopp boroomam. Ku koy yee ku nekk da nga xamul quoi.
Waaw, boobu dañuy taxawaat, dañuy taxaw seetlu tuuti sa diggante ak Siteu. Maanaam ñu gis ni sa diggante ak Siteu. Maanaam yow yaa ak Siteu, da ngeen a ku ne naatablewul sa diggante ak moom. Maanaam si ak moom yaa daal ngeen ak ngeen ànd. Ku gis Siteu gis la si wetam. Mën nga ma wax tuuti sa diggante ak moom, kañ ak kañ ngeen tàmbalee ànd?
Waaw, suñ diggante ni ngeen ko gisee rek, xam naa noonu laa leen koy tënkalee rek. Ndax loo xam ne ëpp na 10 at moom kenn mënu see wax. Waaw, dañoo xamali ko rek. Fooyee bëre gis ko moom muy bëre, ñu bëggal ko suñ bopp, topp ko. Ba Yàlla def ñu màgg ci kanamam. Bay bëre ba làmb mun ñu di dégg. Loolu kese la mu nekk. Waaw, Baay Faal góor Yàlla, ndax découragé loo wuñ, moo ñuy pousse ci kanam, di ñu motiver, di ñu won yoon bi, di gën a teg ci yoon. Loolu kese la.
Waaw, for naa si wéyu bëy ñu ni yow fi nga njëkk a dëkkoon, maanaam jàppoo wala boo côté Cité Baraak. Ñu ni maanaam ñoom dañu force wéyu bëy ni ñoom da nga leen a bàyyi daal, par rapport ak sa début. Ndax ñu ni ñu gis ni Thiatou Fora foofu la débuté. Sa fief bu njëkk foofu la. Sa fans club bu njëkk mën naa ni foofu la soxee ko. Ñoom mën naa ñoom daal, man li ma force wéyu bëy, ñu ni Thiatou Fora daf leen bàyyi. Dematu fa, kenn gisatu ko fa. Thiatou Fora daal maanaam si côté Tarkindaay la gën a féete, maanaam côté fii jàmm gën fii la gën a féete, moom talatu leen. Te pourtant ñoom foofu la fief bu njëkk. Ndax loolu da nga koy dëggal wala daal lan nga si mën a wax loolu si loolu?
Mais moom ma leen bañ a tal parce que sama yaay fa la dëkk. Foofu laa doon ngemboo mooy bëre mbapat. Sama trois combats arène sax, su ma juumul, xaw ma quatre fa laa ko ngemboo, trois. Kon ñooñu mënu ma leen bàyyi. Fan sa club ma njëkk a am jamonoy mbapat, foofu laa ko amee. Waaw, ñu nekk samay mag yu baax, waa koñ bi, di leen nuyu au passage, di jiital la tiir ak Laay Sarr, ay ñoom Ousmane Lo, ñoom Imam, ñoom Usu, ñoom Baye Ndiouga ak waa koñ bi si nekk, jigéen ñi, waa kër Ñang yi ak kër Njaago yi, ñoom ñëpp. Foofu sama lépp la quoi, ndax sama baax la, sama yaay fa la dëkk. Xëy na nag làmb mooy loo xamante ne dafa yaatu te gudd tànk.
Dëgg la.
Sama carrière fa laa ko tàmbalee te fa laa koy jeexalee, mais ngemboo duma foofu, loolu moom dëgg la. Parce que su may bëre day am ñuy jóge jàmm gën, ñuy jóge Fora ak ñuy jóge foofu. Ñoom ñëpp ñu booloo di ma demal. Waaw, làmb li ci nekk dafa bëri. Du lépp lañ mën a wax ci télé. Mais làmb moo demee noonu rek, da ngay nekk fii ba ci kanam.
Micro
Nga am tegtalu làmb yoo xamante ne dañ lay def loolu leneen lu bokk ak la nga daan def. Te pour man, bu dee mbër nga am ambition ci bëre, bëgg bëre, da ngay topp tegtalu làmb. Man tegtalu làmb tey bu ñu ma newoon ngembool ci biir géej, ma dem ngemboo ji foofu. Parce que tamit làmb laay def. Te ñi ma dem ci ñoom ñëpp dama leen yaakaar, wóoru leen. Moo tax ma jox leen sam bopp. Xëy na tegtalu làmb la rek, mais foofu du ma ko bàyyi, foofu sama lépp la. Tabaski bi rek fa laa jullee tabaski.
Maanaam boo ma déggee sa biir wax, maanaam géej bi nga fa gëj. Maanaam di nga fa gëj, di nga fa faral di gëj des fois, mais loolu yëpp si wàllu làmb la. Maanaam wàllu tegtal, Wala wàllu préparation làmb, wala boog mbër gi dëgg dëgg dëgg. Xam nga boo duggee làmb arène dafay changé. Maanaam bu ma déggee si biir wax, maanaam pour leeral internet yi, loolu la, noonu la bëgg, noonu la demee daal.
Non, même pas loolu sax. Làmb mooy loo xamante ne kenn xamu ko rek. Chaque jour rek ak ni muy doxee quoi. Foofu du ma ko bàyyi, nee naa la fa laa dëkk. Fii sama kër maam la. Fi laa débuté, fi laa defee lépp. Waaw, sama làmb fa la tàmbalee. Mais fii da see bokk tamit. Fii laa doon nekk ba war a bëri suba. Ma dem sama gaale. Ñi may topp yëpp ànd ak man ñëw, wala buñ ne suba la làmb ñu ñëw. Nekk ak man yóbbu ma ba stade. Su ma fa bëree ba teg sama ngem, su ma fanaanee, su ma xëyee lendemain bi fii laay ñibbi si waat. Parce que fii laa yaroo. Sama lépp fii la. Mais fee làmb xam nga mooy loo xam ne booy débuté du ñëpp ñooy nangu. May débuté làmb bi may door di bëre mbapat sax ngemboo ma sama kër yaay. Ay samay kër gaayan laa daan ngemboo parce que samay waajur bëgguñu woon ay affaire yu bëre. Samay mbokk ñoom ñëpp ay innocent lañ, xamuñ ay làmb.
Si.
Ma koy dund di ko dund. Barki maam Serap Fall, sama yaay dem na fi war a dem ci sëriñ pour ñu liggéey ma dëddale may affaire làmb. Mu dem tàggu benn jëkkëru rakam. Kooku na ko bul def loolu ndax mun nga ko dëddaleeg làmb mu def lu gën a bon làmb.
Dëgg la.
Barki Seydina Muhammad télé laay waxee. Kon.
Waaw, si kaw loolu, si kaw loolu dañuy ñëwaat. Ndax dama dégg sa biir wax. Nga ni ñu ni bu ko dëddee làmb mën na dem, mën na dugg si leneen. Léegi yow Thiatou Fora, mën nañ xam lan moo ko dugal si làmb, ndax moom dafa dugg si làmb ngir fas yéene see tekki am si avenir, wala boog dafa dugg si làmb ngir am si tur rek dem tukki, dem Europe wala États-Unis, dem moodu moodu comme yenn am na mbër yu ko def. Am na mbër yoo xam te dañoo dugg si làmb tuuti am tur rek dem seen yoon dem kii. Ndax Thiatou Fora bëggoon nañ xam ndax yow si mbër yooyu nga bokk wala yow da nga bokk si mbër yi nga xam te ni dañoo bëgg làmb, bëgg làmb moo leen dugal si làmb, maanaam dañoo bëgg tekk si làmb am si avenir. Yow ñaar yooyu lan nga mën siy tontu si ñaar yooyu?
Léegi question boobu nag, avant ma si tontu dama lay njëkk a laaj yow. Yaa ngi nii nekk ban site nga nekk?
B Plus TV.
B Plus TV.
Yow maa lay laaj.
Waaw, léegi yow boo xëyoon gis canal fay la loo xamante ne moo la gënal fuuf li fi am. Mu lay jëriñal leneen lu bokkut ak li Waaw, léegi dama lay laaj foofu nga tontu ba pare ma tontu la yow sa question.
Waaw, la may laaj dafa uteeg li ma lay laaj. Waaw.
Est-ce que doo dem defi ji loolu?
Xam nga nit ku nekk, waaw, dama lay xamal leen, nit ku nekk booy nekk si lenn.
Waaw.
Ñaan nga Yàlla avancé si.
Waaw.
Ñaan nga Yàlla avancé si. Xam nga man bu may nekk si média ñaan naa Yàlla avancé si. Di avancé si média. Mais ute nag li nga xamante ni maanaam nekk si lenn ba pare bàyyi ko fa dem nekk si leneen. Xam nga ñi ko fa bàyyi dem dugg bitim réew.
Waaw.
Dañoo bàyyi làmb carrément.
Waaw.
Ñu ngi nekk si leneen. Am na ñu fa nekk di exercer làmb, ñi di yëngatu si leneen. Mais ñi nga xam te ne dañoo bàyyi làmb carrément dem nekk si leneen. Gis nañ ko fi fii. Damay bañ a tudd tur.
Léegi nag tontu ñooñu laa la andil ñooñu.
Waaw, yow sa tontu, yow sa tontu yow Thiatou Fora.
Ma rek man yeggaguma foofu. Ñooñu ñoo nekk si làmb. Nekk si làmb, nekk si làmb. Ba gis ne am na leneen lu leen gën a arrangé que làmb. Ñu dem defi ko. Kenn du leen ci balaame. Parce que mbër, xam nga mbër bu dee mbër nga. Nga débuté, waxuma màgg bëre de. Nga fooyee bëre du xaalis la si dugaloon. Bëgg-bëgg la. Mais tamit ba âge am na âge booy toll xale ngay doon, doo bëgg dara. Doo xam dara. Mais da ngay toll foo xamante ne tamit responsable ngay doon. Da ngay màgg, say waajur yaakaar ci yow, ñi ànd ak yow yaakaar ci yow, say mbokk. Léegi après yow da ngay jéem a xool noo gagné sa vie. Parce que làmb tamit donte foo la, donte bëgg-bëgg mu la ci dugal. Mais làmb dafa am teranga goo xamante ne xam nga fu mu tàmbalee mais bul xam fu mu yem. Ñooñu tukki demay États-Unis, loolu teranga la, du ñëpp a ko mën a am de. Ñi tukki dem France, am nañ fa luñ mënul am ci làmb. Kon bi ñuy débuté làmb lañ bëggoon, dañoo dem ba si biir gis lu leen gën a làmb. Kenn du ci blâmer mbër. Parce que xamoo tolluwaayam fan la.
Waaw, mais am na ñoo xam ne dañ ciy dugg, dañuy dugg si làmb. Naan xaaral ma dugg si làmb wut quelques tours, bu ma wutee tour dem déposer visa dem sama yoon. Làmb kon ñooñu gëmuñu làmb.
Ñooñu du ñu am sax visa.
Waaw, ñooñu gëmuñu làmb.
Xamul tax du ñu am visa.
Waaw.
Gis nga mbër soo ko tarbiwul munoo cee jariñu. Làmb li ñuy dund la, du lu ñuy noosee. Da nga koy tarbiw di ko dund. Di ci sonn. Di ci dund ay jafe-jafe, di ci dund ay jànkonteel. Di ci perte sa xaalis, di ci perte sa temps, bàyyi sa métier, bàyyi sa jàng, bàyyi sa lépp ngir làmb. Làmbay wëlbateeku fayal la boppam. Boo seetloo làmb ji, ñi tëj làmb, ñi ub làmb ji yëpp dañoo perte ngir làmb, bàyyi nañ seen métier, bàyyi seen jàng, bàyyi lépp, topp entraînement, topp làmb, lu ñu am def ko ci seen bopp. Ñooñu tey ñoo xëy tey làmb fay leen, ñu doon ay champion wala Yàlla ubbi leen ay yeneen bunt. Mais koo fi gis mu naan làmb ji dama ciy nekk pour wut tur tukki, barki maam Serap Fall, Fass Mbao du ko weesu.
Parce que nit loo ñaqul, loo doonul taalibe, munoo doon sëriñam. Nit da ngay sonn ci lenn, borom Yàlla day fay ñaq.
Moo tax ñu bëgg a xam ndax yow gëm-gëm, yow da nga am gëm-gëm, da nga gëm-gëm moo la ci dugal.
Gëm-gëm ak bëgg-bëgg.
Voilà, loolu mooy question bi.
Mais yow li nga may wax, man egguma ci niveau boobu. Moo tax egguma ci niveau boobu.
Xam nga lépp loo gis rek, yaakaar naa ne pour man avenir la, luy ñëw la. Luy ñëw la. Ndax am na ñoom te dañ koy programmer mu nekk seen i mbëbët. Mais am na ñoom te dañ naan carrément ñun damay dugg si làmb parce que damaa gëm làmb, li mbëri am waroon naa ko mën am si làmb.
Loolu Léegi nag Léegi nag man fa laa bokk.
Am na ñoom te loolu moo leen dugal si làmb. Yow si ñooñu nga bokk wala?
Mais làmb, da nga ciy nekk ba ci kanam. Xam ne làmb a ngi bëgg a métti. Sa làmb a ngi bëgg a yàqu. Nga dem defi leneen lu la gënal làmb. Ndongo Lo kenn gënu ko doon champion. Pape Mor Lo kenn gënu ko doon champion. Ramdan. Ay yeneen mbër ñetti ñooñu, xam nga tax ma leen di limal? Ñooñu dañoo bëre am xaalis si làmb, am coow si làmb. Buñ demee ba bàyyi bëre defi leneen, dañoo gis li leen gënal foofu. Waaw, te ñooñu dañoo tarbiwu làmb. Ñooñu dañoo dund làmb. Ñooñu dañoo sonn si làmb ba làmb fayee leen loolu. Làmb teraanga la, boo ci sonnee tey mu fay la ëllëg.
Waaw, léegi dañuy jóge si question boobu dem si beneen.
Waaw.
Maanaam man li ma jaaxal mooy lan moo tax mbëru, xam nga dañ yéen Jàmm Gën ngeen dëkk.
Waaw.
Ñu wax Jàmm Gën, commune de Diamaguène Sicap Mbao. Commune de Diamaguène Sicap Mbao, boo xoolee Jàmm Gën mu ngi fi. Sicap Mbao mu ngi fi. Fass Mbao mu ngi fi. Sam-Sam, Talikaro, Maam Diarra. Te foofu yëpp bari na écurie yi fi nekk. Am na écurie Lams, am na mbëru Jàmm Gën yu nekk écurie Lamsar. Am ñu nekk écurie Sam-Sam. Am na ñu nekk écurie Jali Ibrahima Thior, am na ñu nekk école de lutte les Tigres. Man li ma jaaxal mooy mbëru Jàmm Gën yi, lan moo tax ñoom mënuñu nekk benn? Maanaam ku xewle ñëpp demal ko, même bu fekkee bokkuñu benn écurie. Gis nañ ko Parcelle 100 %, gis nañ ko Pikine 200 %. Mais Jàmm Gën mënuñu ko fi gis. Fii lu ma jaaxal mooy da ngay gis fii tarkindaay côté bii, nga gis mbëru ay 100 % Sam-Sam, 100 % Sam-Sam, wala groupe WhatsApp bi, wala groupe WhatsApp bi. Mais lan moo tax mbëru Jàmm Gën mënuñu nekk benn? Lan moo tax lool?
Waaw, mbëru Jàmm Gën yi, lan moo tax mënuñu nekk benn? Question boobu noonu ba ma ko laajee naa sawar tontu la ci. Yow yaa jàpp ne lan moo tax mënuñu nekk benn, yow yaa jàpp ne mënul nekk benn. Gis nga Jàmm Gën 100 % bi ngay wax dafay am.
Mais 100 % Sam-Sam.
Déglu ma, moo la 100 % Jàmm Gën, mbëru Sam-Sam yaa ngi si biir. Li may wax nii, Baba Jaxal mi ngi may dégg. Xëy na maanaam Yàlla, groupe boo gis day am ñu mën a jëflante ak ñu mënul jëflante. Ànd boo gis am na ñoo xamante ne ñoom la seeni rab mën a ànd. Ñuy ànd di jëflante. Baba Jaxal day ñëw ba fii. Ñun dañuy dem ba foofu. Fils de Sam-Sam noonu. Cheikh Baari noonu. Ñetti ñooñu laa la mën a limal parce que tamit nit booy wax da ngay wax loo xamante ne keneen ku ko seenaan na xam ne dëgg la ci yow. Parce que tamit ñun ñëpp xamante nañ. 100 % bi benn la, c'est la famille. Ñun dañuy demalante dikkalante. Ku am combat dañ lay dajaleel xaalis jox la ko. Li may wax ni mbër yaa ngi may dégg. Loolu abo da cee def rôle bu am solo. Ñun ñëpp benn lañ. Mais làmb mooy loo xamante ne maanaam 100 % bi mën nañ ko doxal ni, mais mbër par benn individuel la, par kenn la. Ku ci nekk yaay xool ni la làmb arrangé ak noo bëgg di làmbee di ko làmbee noonu. Mais ñun ñëpp benn la. Parce que ñun ñëpp jàmm la ñu yéenante. Ku ci nekk boo amee combat buñ dem dinañ ñëw ba sa gaale. Demal la, teewal la. Yow boo xoolee Sam-Sam, ay open press yi fa am yëpp ñun dañ fay ñëw, wala yow mosoo ñëw ci open press yi?
Ankay, damay suivre open press.
Waaw, ñun
damay suivre open press yi. Xam nga boo xoolee émission Gëstu Mbër bi mooy deuxième numéro. Maanaam suñu site bi créé woon nañ ko, mais amul woon émission lamb.
Dëgg la.
Man maa ko door.
Dëgg la.
Man maa ko, mais man si moom yàgg naa suivre. Yàggoon naa suivre si wàllu lamb, mais boo xoolee open press yi ngay gis Sam-Sam, di nga gis parfois mbëru Jàmm Gën yi jóge dafa jóge dem. Mais da ngay gis mbëru école les Tigres.
Waaw.
Rare ngay gis mbëru Jàmm Gën bu jógee foofu dem, wala rare ngay gis foofu noonu mbëru bu jógee foofu ñëw fii. Da ngay gis sax am na mbër bu taxaw dëkk Fass Mbao. Taxaw ni nañ ma jox mbër diw bu dëkk Jàmm Gën.
Waaw.
Te alors que xalaatoo ko Parcelle, xalaatoo ko Pikine, seen biir bër bu ko bëre seen biir. Am na fi ñu bëre seen biir.
Mbër boobu Sida?
Mën naa la sital ñaar. Ñu bëre seen biir.
Sida?
Gis naa fi combat Petit Tigre ak combat Fëgala bi nga xam te ne nekkatu fi léegi.
Fëgala deux.
Pourtant ñoom ñoo bokkoon, ñoom ñoo bokk fi. Mais loolu xam nga peut-être man d'accord naa loolu mu yem mbapat. Mais arène pour man yaakaar naa ni Jàmm Gën Sicap Mbao benn combat ngeen war a porter, fexe ba roi des arènes ñëw fii nii. Fexe ba benn champion bu mag nekk fii. Boobu benn combat la yow, ndax yow pare nga pour dox si combat boobu noonu, ko porter combat boobu noonu, fexe ba bokk si ñuy xeex pour Jàmm Gën Sicap Mbao am benn champion bu mag.
Ñun ñëpp benn lañ.
Jiital kenn.
Yéene wante. Fii buñ jiitalu tamit am na ko fi Yàlla jiital. Muy Siteu, ñu nangu ko ñu bañ koo nangu. Mais gis nga li nga wax noonu, ranking mbapat la. Des na sax limaatal mbër bi nga doon wax. Mu ngi tëkku mbër bëgg bëre moom, limal turu mbër boobu léegi. Xam nga mbër bi ma la yow xam nga, man xam naa, limal mbër bi.
Non, jaru ko.
Doo ko lim. Ranking bi muy topp bay dund loolu, loolu moom la, ñun suñu yoon nekku ci. Na ko dund moom quoi. Parce que nit tamit lenn la rek liñ naan oto bi ci kanam. Bi ci ginnaaw da koy corné rek, mais bi ci kanam du ko mës a corné. Kuy topp ranking pour man nit ñi dañ laa raw. Wala nit ñi dañ laa Jiitu moo tax ngay topp yenn ranking yi. Mais loolu yëpp amul njëriñ. Xam nga lu am njëriñ? Mooy dëggal sa bopp, fexe yow fi nga dëkk, gars yi bëgg la, nga fexe jaayante ba ñooñ noonu boo amee bis ñoom ñëpp ñu génn en masse. Li ngay wax nii amul suñu ruq bi de. Beneen côté bi rek la am, mais amul fii. Fii bëri nañ mbapat ñun booy suñu biir ñun ñëpp, mais arène du ñu bëre ndax suñuy supporter benn lañ, ñooy demalante, ñooy dikkalante. Boo xoolee ay kër a dox si diggante mbër ak mbër ak mbër. Kon fii ñun ñëpp benn lañ. C'est la famille, loolu du fi mës a am. Te képp kuy bëre ñun dañ lay porter drapeau bi ñëw gunge la. Parce que boo génnee du yow kese. Ñun ñoo génn, du yow kese, parce que boo amee ndam dañ naan jàmm gën a am ndam, boo amee defet dañ naan jàmm gën a am defet. Kon nag ñun ñëpp benn lañ quoi. Am na yoo xamante ne nag ku koy dund yow la, yow la sa bopp la rek. Parce que tamit yow yaa tollu temps boobu rek, ndax bu demee ba ay nit di gëstu loolu noonu, gis ne yow yaa ngi dëkk fii di tëkku mbër bu dëkk fii. 0 mètre dara doxul seen diggante, loolu sa matadi la.
Waaw, yow ndax pare nga yow bokk si mbër yi nga xam te ne dañuy dox loolu, dox tànk jàmm, di fexe ba mbëru fépp fu mbëru jàmm gën si Kambaaw dëkk rek, nga fexe ñoom ñii booloo doon benn. Maanaam bañ di ndax am loo xam ne peut-être yaakaar naa ne suñu ginnaaw la nekk. Mais li suñu jëm suñu kanam la ñuy wax. Lu jëm suñu kanam, maanaam ndax yow pare nga si pour bokk si ñi nga xam te ni xam nga yow da ngay défendre couleur jàmm gën si Kambaaw. Te yow booy bëre fu ne la supporter di jóge. Naka noonu ñeneen ñi da ngay gis ñaan nga ku nekk ñaan na Yàlla supporter yi di jóge fu nekk di ñëw. Yow loolu mu ngi lay dal, mu ngi mbër nga supporter nga jóge Fass Mbao am nga fay soppe. Supporter nga jógee Sam-Sam am nga fay soppe. Fii jàmm gën. Jaksaaw ba Caaroy sax ba Lamsaar am na ay supporter yu fay jóge. Kon nag yéen si loolu ngeen war a xool ni carrément comme fu nekk foofu yooyu yëpp te ñoo ñëpp man ñoom laay représenté. Am na ñu ma fay représenté. Kon naa fexe ba ñun ak man ak ñooñu ñu fexe ba nekk benn. Lu tax mënoo bokk si ñuy dox lool?
Ñun ci loolu la ñuy dox. Ñu ngi si loolu. Di si dox, di si wax. Mais tamit gis nga làmb, affaire carrière la. Mënumaa gérer sama carrière bëgg gérer carrière u jàmbur. Ndax sama bopp damaa doy sëkk problème. Mais li nga wax ni ñu ngi ciy dox di ci wax. Mais tamit mooy li ma la wax rek, carrière la. Wax la ak jëf rek. Ku jëf nga ànd ñu ñëw jëf ko. Ku jëful tamit loolu sa problème la. Mais ñun moom ñu ngi nekk si lu ñu war a nekk. Àdduna du neex bañ bëri suñu biir, àdduna du neex ba ñuy tëkku mbër bu dëkk secteur bi, àdduna du neex ba ñuy xalab mbër bu dëkk secteur bi. Parce que jomm nañ loolu. Buñ ko defee rek yablu nañ suñ bopp. Ndax teg Thiatou Fora bu toogee di tëkku mbër bu nekk Fass Mbao, nañ ne kii dof la. Nan ngay dëkkee fii di tëkku mbëru fii, wala yow li xew Parcelles wala li xew Pikine bëggoo ko. Kon ñun benn lañ, xalaatuma def loolu. Waaw.
Waaw, beneen bi mooy ginnaaw bi nga jógee sa combat yow ak Alliance Baldé, Yàlla may la si ndam, ñu la siy félicité bu baax a baax. Léegi moom sax ñu ngi koy dégg mu naan boobu dafa feebaroon moo tax.
Waaw.
Léegi yow maanaam ñu ngi da lay laaj yow fan nga jëm, fan nga jëm, fan nga jëm boo jógee si moom, fan nga jëm, fan nga teg sa bët yow?
Waaw, man moom mooy li mu wax rek, lépp lu ko mën a dal lu nekk dañ koy masaw rek, di ko ñaanal Yàlla na tane bu beneen yoon de loolu bañ koo dal. Waaw, sport la woon, làmb la woon. Mënuma ko, daan naa ko, Yàlla ma may ndam ci kawam. Parce que làmb moo demee noonu quoi. Mais nag mbër moom mooy loo xamante ne liñ naan ku daanu wut lay. Mbër ku daanu wut lay. Mais ku lay ku nekk yow la quoi. Waaw, ñun ñu ngi ci affaire yi, nekk ci entraînement yi, di waajalaat saison bi. Ñu ngi ñuy wax ay combat yu bëri. Mais tamit ñu ngi déglu gars yi rek, bu ñu waxtaanee ba juboo seen biir, du yàgg dara ñu jël combat. Luñ gënal nag mooy di progresser, parce que tamit xam nga rek làmb moom mënoo fee nekk di bëre di bëre ci benn niveau bi, déedéet, dafa jot ñu bëre ci beneen niveau, bokk ci beneen course.
Waaw, yow ñan nga jàpp ni ñoom ñooy sa adversaire si wàllu làmb actuellement ni ñu gis ni?
Non, man ay adversaire moom fi boo fi nekkee di tëkku.
Non, li moo xam nga yow am nga classe boo xam te ni caatu Daouda Fall.
Waaw.
Soq bu ndaw.
Waaw.
Général bu Grand Yoff ak Pokola Balde. Ñoom ñëpp say nawle lañ si wàllu làmb.
Waaw.
Ndax Pokola ñu ngi koy dégg tout le temps mu naan jox leen ma diw, jox leen ma diw. Pokola sa nawle la si làmb.
Lu leer.
Soq bu ndaw sa nawle la. Ñooñu pourtant war nga mën a bële si classe boobu noonu.
Lu leer.
Waaw.
Parce que làmb la rek.
Làmb la.
Ñun ak ñoom la, suñu biir la. Ñi war a bëre dañuy bëre, ñi warul bëre duñ mës a bëre.
Yéen a war a bëre seen biir. Ndax xam nga yaakaar naa ne yéen ñooñu noonu bu leen bëriwul seen biir, ku nekk di maytonte, champion du mën a feeñ.
Non, non.
Ndax seen biir dafa war a am champion bu war a génn dem si kaw fekk ay moroom si kaw.
Mooy yoon sax.
Mais balaa ngeen dem si kaw foog ngeen bëre seen biir.
Lu leer.
Foog ngeen bëre seen biir.
Parce que li tax ñu war a bëre mooy affaire bi tournoi la. Faw ñii daan dem, ñii daanu xaar beneen génération. Te instant bii nii ñu ngi ci affaire yi. Ñi nga wax ñoo ñëpp suñuy adversaire lañ. Mais ñu ngi déglu suñu encadrement, déglu suñuy coach.
Buñ nee lii la rek ñun loola, parce que ñun tamit du ñun kese ñooy bëre. Waaw, dafa am ñoo xam ne ñooy nekk suñu ginnaaw, ñoom ñooy xool. Lépp lu ñu arrangé ñu dugal ñu ci. Lépp lu leen arrangé wul duñ ñu si dugal. Parce que làmb du bëgg bërëg diw ay tax nga bërëg diw. Du war a bërëg diw rek mooy tax nga bërëg diw. Plan de carrière la, dafa am ñu yor loolu.
Waaw.
Plan de carrière la, dafa am ñoo xamante ne ñoom ñoo yor loolu. Ñun ñoom la ñuy déglu. Ñun dem entraînement, ñëw dallu, préparer rek lañ si am. Liñ si amaat leneen mooy diw ak diw ak diw lañ ma wax. Déglu ñu. Bu sottee ñu ne lañ sotti.
Promoteur yi ñoom sa diggante kan lañ nekk di dox nii, sa promoteur yi?
Non, su ma nekkee su ma ko fi waxee, est-ce que du yàqu sax? Bàyyi ma noppi rek.
Ah, da nga bëgg baal téye ko daal si suuf.
Voilà.
Waaw, ñu ngi lay ñaanal ko combat ba.
Sax Bëri dañoo xaw a gàtt xel, dañ naan kii daf maa parel ak yooyu noonu.
ñu ngi lay ñaanal. Waaw.
Te fii moom parel amu fi, ndax chaque dimanche sëriñ parel mbër ñu daan ko. Parel amu fi de.
Waaw, ñu ngi lay ñaanal combat boobu kii, mais léegi dañu bëgg léegi jox tuuti ñenn say jege ñaale ñu sànni ci kàddu, ndax ñaari question moo ñu dese ñu tëj émission bi.
Asalaamaaleykum. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bisimilahi rahmaani rahim. Man la am Jaañ. Waaw, maa ngi leen di nuyu ci turu Diamaguène ñëpp, di leen nuyu yéen ñii te yéen waa télé bi.
B plus TV.
D plus TV.
Waaw.
Waaw, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Thiatou Fora nag, li may wax ci moom, maanaam tey jii su ma doon wax ci moom fi laay fanaan. Parce que nee nañ olof dafa ne yaru yaru dafa baax si nit. Te Thiatou Fora dafa nekk nit koo xamante ni, wallahi azim, dafa lu ma dara, dafa lu ma ko dara, mais dafa nekk nit koo xamante ni dafa respecté nit. Te nit bu la respecté, loo ko mënal, lu mu xewle nga taxawal ko. Te ñun Thiat maanaam nekk na nit koo xamante ni moom lu mu xewle suba ba ngoon dinañ ci xar suñu tànk tubay taxawal ko ci, parce que jar na ko. Nekk na nit ku yaru, nekk na nit ku baax, ku respecté boppam, respecté ay nit, ba pare respecté làmb. Thiatou Fora mbëru Diamaguène ba mu daj, amul kenn koo xamante ni moo ko si gën a ñime entraînement. Heure entraînement du ko tardé, du ko taxawaaloo. Kon nag ci loolu lañ ko mën a jàppale, parce que loolu la bëgg.
Di nuyu si tur waa Diamaguène gépp, di ko commencé si kilifa gi ba suuf rek. Ku nekk ñu ngi lay nuyu, la jox sa wàccuwaay, di leen gërëm yéen it, di leen jaajëfal, parce que fa ngeen jógee da ngeen a bàyyi yitte, bàyyi programme, ñëw di defal Thiat émission. Kon ñu def lu di leen sant, di leen gërëm, di kontaan si loolu. Man nag nijaayam laa, maa ngi tudd dox sa garde. Thiat nag li ma mën a wax si moom bariwul, bari na, parce que du loo xam ne lu ñuy wax la, lu ñuy jëf la, parce que day kenn si man, te bëgg bu xasee am rek si xol la jëm, te xol sidit ak yàpp la, du xeer. Kon mun nu wax si moom lu bari, loolu lu ñuy jëf la, loolu àdduna xam la sama diggante ak moom. Ndax bu ma waxee rek sama xol day tooy, te bu dee bëgg la dama koo jox. Thiat man moo ma gënal mag, moo ma gën a rak, moo ma gënal koo man di am, parce que maa ko bëggal sama bëgguma, man maa ko bëgg. Kon foofu laay daane la kàddu gi, parce que sama xol fees na, mënu ma wax daal, mënu ma wax. Mais dama bëgg promoteur yi seet si ko nag, jox ko si ponkal yi nga xam ne noo di ponkal. Thiat waneegu dara, tout tànk la, xale la, mais bala gën a xam Thiat, ngeen jox ko koo xam ne ni daa mat mbër, ñu naan kii mbër la, boobaa gën a xam Thiat.
Ñu jox ko si mbër yu mag yi quoi. Nañ bàyyi promoteur bàyyi ko jox ay ndaba yi, ponkal yi nañ ko jox ñu xam ko. Kii Thiatou Fora la, mbër bu mag la de, mais gars yi si kanam lañ koy comprendre. Barki Serigne Bamba, noonu la demee nag. Kii mbër bu mag la, borom baax la quoi, yaru na, bëgg na xale yi, bëgg na mag ñi. Foo ko fekk day nuyoo, bu nekkoon si yoon sax da koy bàyyi ñëw nuyu ñëpp. Barki alxuraanu karim, ku baax la quoi, man loolu laa koy seedeel. Ñëpp lay mooy booy yu ndaw yi sax, foo ko fekk xale yu ndaw yi lay toogal waxtaan ak ñoom, mel ni moroom. Billaahi, du toogal sax ay moroomam yi, booy ndaw yi lay ceeneel, foo ko fekk xale yi lay toogal di waxtaan ak ñoom. Billaahi.
Lu ma koy ñaanal rek mu am combat, am grand combat wala spécial. Te am na mbër ñu bëgg ñu bëreeg ñoom. Billaahi, ku si mel ne Jacob Balde, Thiatou Fora, loolu lamb dàq ko. Daa dañ see war a wax mu taxaw. Billaahi, ki champion la, daa war a bëre lamb ju metti. Gis ngeen combat am ak Ardo. Xam ngeen nu mu demee. Noonu la demee nag. Jacob daa war a jël avance Thiatou Fora. Bu bëggee lamb ju neex, na dugg jàmm gën jël Thiatou Fora bëreeg moom. Fekkee bëgg na lamb ju neex quoi, na ko promoteur yi seet si dox lamb jooju.
Loolu laa moom lu may wax waa ci.
Waaw, lan nga am moom bu dee yow, lan nga am loo koy conseillé wala loo koy dolli si wàllu làmb ak?
Kii amul lu ma koy conseillé. Kii xam la laa koy wax si àdduna moom entraînement li mu jublool moom moo ko bëgg quoi. Moom moo bëgg làmb, ñun du ñooy mbër, moom mooy mbër bi. Moom liggéey rek moo ko war, li des yëpp ñun ñoo ngi si. Man loolu laa gëm si mbër. Mbër da ngay pare. Mbër da ngay pare, avance du la bett.
Thiat, ñu ngi lay ñu léegi ñu xam naa ni moom ñaari question moo nu dese pour ñu tëj émission bi. Maanaam sunu avant dernière question bi, Thiat, ñu lay laaj à part làmb, Thiat lan lay def, si lan lay yëngatu?
À part làmb, maa ngi fora, jaay nag, jaay xar, jaay bëy, jaay bëy, jaay yàpp, lépp.
Maanaam métier boucher daal.
Waaw, boo bëggee nag sax boo ñëwee ma jëndal la.
Waaw, loolu dafa am solo. Ndax chaque jour lu ma koy waxee rek, maanaam mbër du làmb kese nga war a yem, da nga war a am benn métier boo xamante ni da nga koy exercer, ndax làmb dafa am ginnaaw làmb dafa am. Waaye boo bëggee basé wu si làmb rek, après da ngay sonal sa bopp, sonal say mbokk. Gis nañ fi mbër yi nga xamante ni dañuy bëre ba bàyyi, après ñu am problème, ñu leen di ketal ak yooyu. Làmb yàggul, carrière mbër yàggul. Boo amee 40 ans rek daanaka da ngay waajal bàyyi. Kon mbër pour man yaakaar naa ni da nga war a waajal sa bopp. Maanaam boole làmb ji ak benn métier. Loolu moo tax mbër bu ma seetee rek dama lay laaj lan mooy sa métier ak si lan ngay yëngatu. Waaw, loolu tax am na solo daal.
Waaw.
Léegi daal yow buuse nga. Waaw, léegi dañuy tëj ak sunu dernière question.
Waaw.
Léegi avant ñu lay bàyyi nga tàggatoo. Am na ñu naan Thiat lan lay xaar pour takk jabar? Thiatou Fora lu muy xaar pour takk jabar? Wala day gérer carrière ba si kanam?
Seet jabar. Jabar day xaar, jabar day yàq carrière. Bu taxee jabar dooro daana di sax yaaw jaal.
Pourtant am na ñu naan champion yëpp balaa ñuy doon champion dëgg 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 dañoo takk soxna.
Non, boobu champion yi bañ déggee daal lañ takk jabar. Boobu fekk nañ ay millions, rëcc nañ ci course bi. Maanaam affaire yi course la. Bu la gars yi jiitoo boo taxee gars yi dañuy làbbali bàyyi la fa de.
Maanaam da nga bëgg a bàyyi daal ba si kanam ba laal si xaalis bi comme laal ko si.
Voilà.
Doog di takk soxna.
Mi ngi noonu nga xam ne da ngay recadré wu.
Waaw, kon
dootoo amati problème mu reer.
Am na solo.
Am bu ndaw reer sa problème la ak ndékki.
Ah, dëgg la.
Boo si boolee jabar foo jëm.
Waaw, loolu demee nag. Ndax fii di yéen a ngi am ay jàppale fii commune bi ak yooyu, ay jàpp bu ngeen amee combat, ndax nit ñi dina leen jàppale ak yooyu? Loolu sax.
Waaw, loolu moom dafa nekk problème boo xam ne mi ngi nekk biir jàmm gën. Sicap Mbao ak li ko wër yëpp.
Mel ni boo la amee combat dafa mel ni yéen a demar de woog yooyu, jaay ticket yeeg yooyu noonu.
Autorité yi.
Waaw.
Maanaam ñi ngi def. Mais comme li am Pikine, am Guédiawaye, am Médina amul fii. Mooy autorité bu jël engagement. Mbër am combat mu jox la xaalis, jox la oto, jëndal la ay billet, jëndal la ay car, dafa la regroupement amu fi. Mais nag sama combat yi passé, maa ngi nuyu madame la maire bi bu baax particulièrement. Combat bi defal na ma loo xamante ne kenn musuma koo defal laay wax. Ba pare maire musuma koo defal. May na ma xaalis bu bëri, may ma ay tiset.
Madame la maire man.
Madame ex madame la maire Fat Bintou Sa, Fat Bintou Ndiaye.
Maire Tivaouane Diacksao.
Waaw, Tivaouane Diacksao.
Ancien maire Tivaouane Diacksao.
Waaw. Jàpp na si bu baax a baax a baax. Barke Yàlla, may ñu xaalis bu bëri, jënd defaral ñu ay tiset yu bëri, jox ñu xaalis ñu regroupement. Waaw, moom dañ koy ñaanal jàmm. Moo xam mbëbëtam ci politique ak lépp lu mu bëgg. Di ko wax nag, di wax président Macky Sall nag. Waaw, moom lu mu ko jàppalee rek du doy. Ndax moom mu ngi jàppale jeunesse bi, mi ngi sonn ci jeunesse bi. Kon nag gàcce ngaalaama. Di nuyu tamit suñ monsieur le maire.
Waaw, lan lay bàyyi waale si kaw loolu rek nga tàggatoo waale.
Waaw, di nuyu waale tamit monsieur le maire, suñ papa père Moussa Fall. Ak maire Sicap Mbao bi Bada Bey, ak ex maire bi tamit Ndoof. Moom it sama combat yi passé
yëpp nuyu waale de passage monsieur le maire, ancien maire Ndofène Fall.
Man sama combat
ancien maire de la commune de Diamaguène Sicap Mbao.
Mayoon na ma xaalis, jàpp si bu baax. Ak grâce de Doudou, moom it maa ngi koy sant bu baax. Ak grand Ousseynou. Grand Ousseynou moo doxoon loolu noonu yëpp. Waaw, di sant tamit waa Diamaguène yëpp, di sant ñi fi toog ñëpp, di sant ay Fodé bu ndaw, ah, di sant Njawar, di sant Am, di sant sama nijaay dox sa garde, ah, di sant Youssou, di sant Ahmed Naar, Babacar, Samba, Zo, sama boy yi fi toog yëpp, ay ñoom Lama, ah, ay Baye Zal borom café gi, ñaari Baye Zal yi, grand yi fi toog yëpp maa leen di bëggee ñoom ñëpp ak Modou. Di sant sama pota bi manqueur, yaa ngi may wokk rek, xaaral maa ngi ñëw si yow. Samba, di sant Ndambe, di sant sama boy ndaw yi ay Semo Lama, di sant DG, ah, Tafa Cuun, di sant tamit Bada xaritu Babacar, di sant Soulay, di sant tamit Cheikh Ba, ñooñu ñëpp gaayen combat yi passé jàpp nañ si bu baax a baax a baax. Di sant Darkindaay, amuñ seen fay, sama booyu ndaw yi bilaay are bi fii nii waa koñ bi jigéen ñi. Di sant Mbat, suñ benn grand la chauffeur, koy sant bu baax a baax. Waaw, di sant ay Mbay Fall, ah, di sant waa Foraay, Umarel, Papa Sina, ay ñoom Kalidou, ah, ay ñoom Abuya, ñoom Cheikh sama booy, ñoom Alseni Alsan, ah, ñoom Ifra booy awgal naa bay, ah, sama uuru bay booy porte bu mag ba, ay ñoom Lawal, ñoom booy yëpp.
Ay Moussa Fora, ñoom ñëpp maa ngi sant di leen gërëm. Di sant Papa, ay Kalidou. Di sant sama benn boy quoi, chauffeur la. Maa ngi koy sant bu baax di ko may victoire. Sant Jib Mbay tamit, di sant Darkindaay, amuñ seen fay. Ay ñoom Fallou Fodo, ay Habib, ay ñoom Pape Laurent, ay Kulu. Ñoo ñoo bàyyi seen jabar yi, ay Babaas bàyyi seen jabar yi, bàyyi seen kër yi, ñëw di fanaan sama gaale ànd ak man. Barke Yàlla, aw ma seen fay. Ay ñoom Seck, di ñaanal Serif, Yàlla na koy Yàlla suturaal, génnee ko fi mu nekk affaire yooyu. Di sant ay Seba Ndiaye, ñoom tamit jàpp nañ si bu baax a baax. Di nuyu tamit mbëri fi dëkk yëpp, di ñaanal mbëri am combat yëpp, Yàlla na leen Yàlla may ndam. Ñoom ñëpp, képp kuy mbëru jàmm gën rek, gis naa ñoom xamante ne commencé am nañ ay làmb, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal Yàlla may leen ndam. Ñun ñi amul combat, Yàlla mottali suñ combat yi, may ñu ndam ñun ñëpp, jàmm gën ci kaw ci kanam. Di sant sama benn xarit bu nekk Amérique, ay Matar, mook jabaram Fatim. Di sant tamit Ibou Ndar, ay ñoom Xobe, ay ñoom Père Doudou Samb. Di sant sama ñaari seex yi, Samir ak Babacar, ñi ngi Maroc quoi, di leen bëggee bu baax, di wax gis naa seen taxawaay bu baax a baax a baax. Di sant ay wëcc DG borom cak-cak business. Waaw, suñu nijaay, suñu lépp, sama combat bi lu ne la si def. Di sant tamit ay bisu, waaw, ñoom it jàpp nañ si, ay ñoom Bara, ñooñu amuñ seen fay billaay. Di sant tamit sama benn xarit, sama benn yaay ju ndaw. Waaw, di nuyu bu laal au passage, sama mbër la, sama mag la. Di ko ñaanal Yàlla may ko combat mu am ndam, champion la, gars yi dañ ko jël. Waaw, di sant waa Lamsaar tamit, suñu père, suñu entraîneur yi amuñ seen fay, père Nonga, père Moussa, di ñaanal père Alioune Diop, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Di ñaanal Ndiaye Père Max Mbargane Ndiaye Yàlla na ko Yàlla may ndam, booy taalibe day bëre moom it, Yàlla na leen Yàlla may ndam, mbëru jàmm ga ni war a bëre yëpp suba.
Max Mbargane. Ñu koy nuyuwaale de passage. Waaw, tamit di waxaale tamit promoteurs yi nañu gestu.
Tur bi laa.
Waaw, di waxaale tamit promoteurs yi nañu gestu mbëri ndaw yi. Sponsor yi nañu ñëw jàppale mbëri, ndax am na ñoom ñu si bari lamb la ñu yaakaar, ndax plus de 1000 licenciés ñu ngi fi, ñu bari bëriwuñu.
Am naa ñaari mbëri ndaw.
Waaw.
Kenn ki Fodé la tudd, mu ngi ne keneen ki.
Waaw.
Borom Ndengeleer.
Na leen di gestu, na leen gestu, ñoom si lamb la ñu yaakaar ngir teral seen waajur. Si lamb la ñu yaakaar ngir teral seen waajur, kon na leen gestu. Sponsor yi tamit nañ ci dugg jàpp si ngir mbëri ndaw yi mën a bëre, mën a yegg si kaw.
Ndambe ak kii
Waaye tamit ñu bëgg a toog rek si mbëri mag yi. Nañu di gestu mbëri ndaw yi, waaye nañu gestu mbëri ndaw yi, sóoraal leen daal. Waaw, ci ginnaaw loolu damay nuyu, damay gërëm sama directeur muy Samba Camara, di gërëm Talla sama cameraman, di gërëm Laay, di gërëm sama gaay yëpp, Boubacar, ñoom ñëpp maa leen di gërëm. Ñoom ñëpp maa leen di gërëm daal. Asmalik maa ngi leen di gërëm. Di tamit dama bëgg ngeen jël dàll yi si suuf. Dàll yi sama benn frère la moo si génn depuis Bordeaux, Fallou Mboup, maa ngi lay gërëm bu baax a baax, Serigne Fallou Mboup, maa ngi lay gërëm bu baax, di sama frère, moo jaar si dàll yi, maa ngi koy remercier di ko gërëm bu baax a baax a baax. Chemise bi Malle Mboup moo si jaar, waxoon na nag ma tudd mais dinaa la tudd, moo fi jaar, Malle Mboup mu ba sanu la. Waaw, moo jaar si chemise bi. Di remercier ñëpp daal, di wax gars yi rendez-vous beneen yoon ak beneen émission ak beneen daanaan gëstu mbër. Gars yi te nañ ko xaar beneen yoon ak beneen champion ak beneen mbër.
Alaaji Mbay laa soxla, nañ ma ko jox. Waaw.
Gars yi xaar leen ko, gëstu mbër la woon si seen télé, si seen site B Plus TV. Dem leen abonné, bii di ñëw rendez-vous ak beneen mbër ak beneen champion.
Rendez-vous bi dafa tëj.